Ci gën a fës, coow ca Jurbel gannaaw bi mbulañse yi yokkee njëgu mburu mi di ko jaay 40 dërëm, di loo xam te ne Ascosen ñaawlu na ko. Moom ak ndaw njiit li ne lii yëpp nag ministre commerce moo ko waral. Ñoom nag waa ministre du commerce daal di tontu ne nag daañu fexe ba ñëpp sàmmonteeg yëg njëkk ñuy tëral ci mburu mi. Ñi nga xam te ne ñooy jaay ndoxu sachet yi taxaw temb ne duñu nangu benn yoon dogal bi jëm ci aaye mbuusu sachet yi ci réew mi. Nee nañ nag loolu bu amee, lu toll ci 30,000 nit ñoo leen la ñàkk seen xëy. Lu jëm nag ci wàllum ndox mi sax, mu fekk jamono jooju nag waa Ngexoox wàccoon ci mbedd mi ngir di sàkku am ndox. Ñoom liñ bëgg sax mooy kër gi ñu denk ndox mi di ASUFOR ñu daal di leen di audité. Ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi, nekk tam njiitu PIT, ŋàññ bu baax opposition bi. Moom Samba Sy ne nag opposition bi, ñenn ci ñoom ay nit yu nekk bitim réew ñoo leen di jox koppar ngir ñu yëngal réew mi, te loolu nag duñ ko seetaan benn yoon. Mu yëkkati lay kàddu démb ba ñuy màggal juróomeeri at bu CDS, di Confédération pour la démocratie et la socialisme, di kuréel gomba ay parti gauche. Daañu jeexalee ki sport week-end, ànd ceeg Malal Junior Diagne. Mu nekk li gën a fës ci xibaar yi ne su leen ci ay faram-fàcce.
El Hadj Ndiogou Diène.
Abdou Thiam moo nekk ci machine bi. Mbokk yi, ñu leen di nuyu, di rafetlu bu baax a baax seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaaru suba gi dañ koy door ak yokk gu am ci njëgu mburu mi ca Diourbel. Ñii di nag borom fuur yi démb nag dañoo xëy rek yokku njëg li yi, jële ko ci 30 yóbbu ko ci 40 dërëm, di loo xam te ne nag métti na lool askan wi, jaaxal leen. Service du commerce nag jot na saisir yenn mburu ci yenn boulanger yi foofa ca Diourbel. Leeral yi Babacar Diouf.
Bu lekk mburu tey ci Njaareem, 40 dërëm nga jënde miis bi. Lii nag nekk situation boo xam ne nii ñii consommateurs yi duñ ko nangu. Bassirou Tine moo di président association des consommateurs bu Njaareem.
Danoo xëy xëy rek boulanger yi ak seen boutique yi nga xam ñoo leen di jaayal nu mburu mi léegi ñoom 200 francs lañ koy jaayee, alors que 30 dërëm la doon jar, nu jëlee ko 30 yóbbu ko 200 francs, muy lu garaaw a garaaw a garaaw, parce que ñoom xam nañ ne mburu mi ñoom mënuñ ko yokk ñoom donc lan moo tax ñu ñemee def loolu?
Fi mu nekk nii, service du commerce mu ngi ci mbedd yi di jël li nga xamante ni moom moo di mburu yi. Ki ko xamle di chef de service bi, Amadou Touba Niane.
C'est une farce en réalité de mauvais goût, une tentative de forcing qui ne passera pas. L'État ne l'accepte pas. Le service régional du commerce a procédé à des saisies de farine tout azimut sur l'ensemble de la commune. Des convocations individuelles sont délivrées aux concernés.
Mu nekk ay saisies yoo xam ne ni légalut bu ñu sukkandikoo ci ñi nga xamante ni ñooy di boulanger yi. Khadim Silla kenn la ci président yi.
Saisie bi moom jàpp naa ne teguwul ci yoon, ndax li jiitu rek mooy ñun yëgal nañ ko ne ko ñun danañ jaay quatrième format bi, te quatrième format bi ñoom ci ñi ko validé ci conseil consommateur bi moom moo ko jiite woon. Kon xam na ne boobu format existé nañ ci marché bi.
Njëgu mburu mi kenn yokku ko fenn la ki nga xamante ni moo di Touba ñaan xamle, te képp ku ko bëgg a jaayee lu dul 30 dërëm yi ñu teg di nga am affaire ak yoon. Diourbel, RFM.
Babacar Diouf, yokk googu am ci njëgu mburu mi ca Diourbel, moom wax ndaw njiitu askan di koy ñaawlu. Nee na lii yëpp li ko waral mooy dëgër bopp goo xam te ne ministre du commerce ci dëgër bopp. Nee na waxoon nañ ko wale faalewu leen. Nañu déglu moom wax ndaw ci jokkoom ak Makumba Bey.
Diourbel, ñun dañoo xëy Diourbel, ñu ne ñu mburu mi léegi mburu 30 amatul, mburu 40 rek moo fa nekk. Loolu nag ñu koy dénoncé, di wax ne du kenn ku dul ministre bi nga xam ne moo yore ministère du commerce, moom ak équipe am yi, parce que wax nañ leen ne leen su ngeen continuer di wax ne da ngeen di autoriser format boo xam ne 200 lay jar, bu boobaa boo ñëwee ci boulangerie yi dootoo gis li nga xamante ne bii moom mooy mburu 150. Ñu wax leen ko, mu dëgër bopp moom ak équipe am. Loolu moo waral tey jii ñu xëy Jurbel gis ne mburu boulanger yi def nañ ko 200 francs. Ñun nag wax nañ leen lu leer, duñ ko nangu tey, duñ ko nangu ëllëg. Ñoom nag nee nañ ñu ngi jéem a def ay pexe pour fexe ba sanctionner boulanger yi, mais lii yëpp dëgër bopp buñ dëgër bopp la moom ak équipe am, parce que wax nañ leen ne leen lii su ngeen ko defee boulanger yi mburu 200 rek la ñuy def, te kon bu boobaa day nekk yokku mburu.
Mu nekkoon Momar Ndao, jiite Ascosen, di genn ci kuréel yu aar way jëfandiku yi. Waa ministère du commerce jaarale ko ci directeur du commerce intérieur daal di tontu, nee na kilifa am na ni ñuy waxee ak moom lu jëm nag ci mburu mi ni jaay 40 dërëm. Nee nañ la jaaduwul, donte sax ñoom li leen taxoon a jóg mooy fexe daal ba askan wi ku am njëgu ñi mburu 40 dërëm nga jënd ko. Ousmane Mbaye, directeur du commerce intérieur, ba léegi ak Macoumba Bey.
Wax ji sax la ñu rafetluwul, ndax lu toy ni ministre nga waxee noonu, wax dëgg ñun rafetluwuñu ko.
Association consommateur yi ñu jox cër lañ te li ñu liggéey lépp ñun ñoo ko ànd ak ñoom. Position boobu ñu am, position la boo xam ne nii que ñu respecté nañ ko, ndax ñoom li ñu jàpp mooy suñu autorisé quatrième format, boulanger yi mën nañ lànk bañ a defar yeneen format yi. Loolu it lu ñu bàyyi xel la, ba tax na bi ñuy def quatrième format dañ ne quatrième format de ci boulangerie nga ko mën a jaay ak ses prolongements, mooy boulangerie bu am ay kiosque. Koo xam ne amul ay kiosque mënoo ko jaay furul ci sa boulangerie. La xew Jurbel nag mooy ay nit ñu xëy bañ a defar format standard bi, defar quatrième format, dugal ko ci biir dëkk bi. Biñ ko yëgee tamit, lépp lu ñu ci waroon def def nañ ko. Ñëpp ñi nga xam ne ni que def nañ ko luy yoon warloo ak koy def, te it loolu duñ ko may kenn ndax yoon dogalul loolu. Bi nga xamee ni conseil national bi décidé na ko ci Dakar ak waa Dakar, dañ ko jébbal maanaam chaque région ñu joxe ci seen xalaat. Acteurs yi nga xam ñoo ko seq, muy boulanger yi nekk ci chaque région ak service état bi ak association de consommateurs, ñoo toog xool ba xam ndax dañuy dugal quatrième format wala déet. Mais principe bi ñu waxoon ni que quatrième format am ku ko defar tamit ci boulangerie nga koy mën a jaay, loolu moom mooy di des. Li ñu jublu it ñu ni ku ko defar boulangerie nga koy jaay mooy benn, bugguñu nit ñi denc format bi njëkkoon a am di leen jox forme, leen imposer format bi jar 200. Ñaareel ba mooy bu ñu koy jaay ci boulangerie, ñu jàpp ni que aussi consommateur yu bëri tey dañuy ñaxtu ci qualité pain bi, ñu ni pain bi kenn xott la, pain bi kenn xamatul lu muy nuru. Loolu aussi ñu bëgg ci joxe une réponse, bëgg ci indi saafara. Saafara yi ñu ci proposé mooy su boulangerie bi defaree quatrième format boo xam ni dina nekk poids bu diis, mu nekk mburu bu baax boo xam ne ko gis bëgg ko, dina tax nit ñi jóge seen kër dem di jëndi mburu ci boulangerie. Ndax ñun loolu lañ bëgg, dañoo bëgg nit ñi bàyyi mburu di ko jënd feneen foo xam ne bokkul ak boulangerie. Ndax suñ ko jëndee boulangerie, set gi nga xam ne moo war a ànd ak mburu dina gën a sell. Waaye maanaam li nga xam ni boulanger bi da ko doon perte ci ay charge de distribution di ko jox ay nit ñu koy distribuer, loolu dina dellusiwaat mën a xet ni boulangerie.
Nekkoon Ousmane Mbaye, directeur du commerce intérieur. Grand mburu mi ñu wax ci ndox mi ak nag ñi nga xam te ne ñooy jaay ndoxu sachet yi, ñoom nag mer nañu def gannaaw dogal bi nguur gi jël ci ne lu jege lu ko dale 20 fan ci weeru avril bii di ñëw dañuy nag tere njaayu mbuus bi ci réew mi. Nee na noonu nag duñ ko nangu tey, duñ ko nangu rek, ndaxte loolu bu amee lu toll ci 30,000 borom kër dañoo nar a ñàkk seen liggéey. Li ñuy woote nag mooy waxtaan ba déggoo. Ahmed Diop, kenn ci kuréel gi ëmb jaaykatu ndoxu mbuus yi, ñu déglu ko ci micro Abdourahmane Diallo.
Dafa am loi bu bees boo xamante ni nguuru Sénégal dañ koo teg. Liñ wax mooy à partir du 20 avril bi ñu jëm, képp koo xamante ni da nga doon liggéey ci ndox dootoo ci liggéeyati, danañ tëj usine ndox yi Sénégal. Tëj usine ndox yi mooy nii ña doon liggéey ci usine ndox mi dinañ dem taxawaalu ci mbedd mi, ñu jëloon seeni alal def ko ci ndox mi dinañ leen yóbbu kaso, parce que banques yi dañ leen di fay. Ñi nga xamante ni ñoo doon naan ndox mi di am wér danañ delluwaat feebar yi am wéradi ci seen yaram. Donc lii mooy li nga xamante ni loi bi loolu kese la wundu. Lay benn lay kese lañ ko layee mooy lan? Gàncax gi, mbuus yi dafay jeexital ci gàncax wi, te alors que jeexital googu mbuus yi di def ci gàncax gi, jàpp naa ni setari bi ci am, ñoom ñiñ jël suñu alal jox leen ko, ñoom la war ñu setal réew mi. Ñoo ngi leen di yëgal ni yéen waa askan wi duñ ko nangu tey te duñ ko nangu ëllëg. Li wér nag mooy bu fekkee ñoom jekk nañ ci rey ñu, dañ ñoo bëgg a tabaskee le 20 avril, ñun nañ ñu rendi, waane na leen leer ni duñ bàyyi suñu bopp ñu rendi ñu. Te bu ngeen xoolee depuis le 14 ñu bind ministre bi lettre, mënuñoo woo, mënuñoo déglu, mooy faalewuma leen. Te saa yoo ko déggee ci télé bi muy wax, am rajo bi muy wax, day wax di fëgg dënnam di wane ni moom mooy kan. Loolu nag na ko leer ni moom Abdou Karim Sall moomuñu, juruñu, jënduñu. Réew mii ñun ñoo ko ko dénk.
Réew mi ñi ñoo ko dénk di kàddu yi Amath Diop doon wax ci turu ñi nga xam te ni ñooy jaay ndox yi nekk ci mbuus. Des ba léegi ci ndox mi, ndox mi nag waraloon ñaxtu bu waa Ngexoox, ndaxte ñaare bés ngi nii sit ndox toqul ci robinet yi. Li ñu bëgg nag mooy ndox. Ñoom sax li ñu wax mooy kuréel gi ñi dénk forage yi, ASUFOR, dañ ko war a auditer, xool nañ ko yore. Abdourahmane Diallo.
Ñu dëkkee Ngeexoox daal di wàcc ci tali bi, li leen metti rek mooy ñàkkum ndox mi nga xam ni fi mu ne nii moom la ñuy dund. Souleymane Jules Diallo kenn la ci waa saytu Ngeexoox.
Question ndox bi dafa nekk question boo xam ne moom la ñu commencé, parce que dafa nekk loo xam ne mënut a xaar, parce que Ngexoox day toog ay weer weer du ñu am ndox. Am secteur yoo xam ne dañuy am ndox, yeneen secteurs yi du ñu am ndox, te loolu dafa jafe parce que population bi amuñu moyen pour di dem di jënd ndox boo xam ne dañ ko filtré.
Ñi dëkkee Ngeexoox li ñu bëgg rek mooy ñu càmbar kuréel gi nga xam ni moom moo yor seeni forage yi. Ahmed Diallo mooy njiitu plateforme Ngeexoox bu bees.
Association des usagers du forage muy ASUFOR la ñu dénk ndoxum Ngeexoox. Nuñ koy yoree baaxul, nuñ koy yoree sellul, te ñooñu dañ leen bàyyi noonu, kenn lijjantiwu ko ba mënuñu régler problème mu ndox bi. Jour yi di ñëw dinañ tegal yeneen jéego pour yu ñu bëgg ñu am ko, rawatina ñu xam exactement waa ASUFOR bu nga xam ne chaque weer waa Ngexoox di leen jox ay millions di leen ko fay. Même sax suñu joxul waa Ngexoox ndox, chaque weer dañuy ñëw joxe seen facture, gars yi fay leen. Nan la ñuy jëfandikoo xaalisu Ngexoox boobu?
Fuñ ko dugal.
Meeru Ngeexoox ci semaine bi ci RFM newoon na jafe-jafe ndox mi léegi mu jeex. Pape Songi Diouf di xam ne ni sax château d'eau bi liggéey bi fii ak 2 weer dina pare. RFM Mbour, Abdourahmane Diallo.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Tegal 10 minutes, ñu wéy ci xibaar yi, wax ca ay wa ca Casamance ak nag kaddu yi député Yankoba Coly. Moom nag li mu gis moo di ne ONG yi nga xam te ne yëngu ca Casamance ñoo war a nag di yëkkateendoo di tegandoo te nag kenn bañ a dundee ay wa am foofu la ca Casamance. Moom député bi yëkkatee lay kaddu dem na gannaaw festival bu paroisse Notre-Dame de l'association Niaguis doon amal. Leeral yeeg Lamine Ba.
ONG yi li ñuy faral di intervenir fii ci Casamance mu jëm ci wutum jàmm ji bëri nañu, ba tax na ku nekk yaa ngi xëcc jëmale sa boor. Loolu tax nag ba ñu nemmeeku ay difficultés jëm ci wàllu coordination action yi lépp. Ki nga xam ne nag mooy député bi di Léopold Yankuba Coly jàpp ne jot nañu xoolaat loole ba nga xam ne dañuy saytu ku nekk lan ngay def ngir ñu mën a amal harmonisation ci intervention yi lée.
Am na solo parce que bu problème bi amee, ku nekk dafa xalaatoon ko moom mun naa indi solution. Donc moo tax ONG bu neex ñëw na pour indi solution. Léegi gouvernement bi war naa xool, parce que bu fekkee ku nekk day xëcc ci parom, dañu ñëw ku nekk day def luy neef te dañu déggoo. Balaa loolu, il faut mu coordonner activité nit yi, ñu bañ a que activité yooyu ñu nekk activité yoo xam ne outil business la, te loolu tamit du baax ci processus de paix.
Honorable député mu ngi yëkkati yooyu kaddu ci festival retour nga xam ne amal nañ ko tey fa nga xam ne moo di arrondissement bu Niaguis. Xew-xew caada boobu nag ñu jublu si fexe woy daw làkku ñu ñibbisi. Abbé Camille Joseph Gomis moom mooy curé paroisse Notre-Dame de l'Annonciation bu Niaguis.
Mais dellu si tam ñit ñoo xam ne yàgg na bi ñu dawee seen dëkk, seen gox yi, donc ñuy commencé dellu si parce que jàmm am na. Donc moo tax ñu tuddee ko festival dellu si, nekk li nga xam ne dañuy gërëm Yàlla ci jàmm bi mu ñuy may nii, sant tam ñëpp ñi nga xam ne def nañu seen loxo pour jàmm ji am, ñu continuer liggéey boobu ndax jàmm ji gën a vraiment sax ci suñu dëkk yi.
Dëkk yooyu nga xam ne ay way daw làkku lañu, ñu ci bëri ñëwoon nañu teewee ndaje boobee nga xam ne nag paroisse bee ko sant. Yëkkati nañu ay kaddu nag sàkku ci kilifa yi ñu gën leen jàppale ci li jëm ci wàllu defaraat seen dëkk yi ngir ñu mën a ñibbisi. Lamine Ba, Ziguinchor, rajo Futurs Médias.
Lamine Ba dem ba diwaanu Fatick, wax nag ci mbébétu ki nga xam te ne mooy avocat bi di maître Bassirou Ngom. Moom nag li mu bëgg mooy nag fexe daal bés boo xam te ne niñ tëj ci kaso yi daañu leen layool ñun waraatee te duñu fay dara. Nee na nag liñ ci jublu daal mooy jàppale leen ñoom ñoo ñu denc ci kaso yi foofu ci diwaanu Fatick. Mu xam ne ko nag ne loolu diñ ci ànd ak association des jeunes avocats ngir bés boobu ñu daal di koy jëmmal. Mu wax lu ni mel gannaaw bi ñu demee woon ca kaso bu Fatick démb, jox na leen sax ay yére, naka noonu tam dund niñ fa denc. Ñu déglu maître Bassirou Ngom, nekk tam directeur général Société nationale de recouvrement, ay kàddoom ci micro am ne tegu caabi.
Waaw, loolu moom jël naa si engagement parce que dama sañ engagé wu à leur nom, parce que dañ ko seq, dama leen xam, da nga xam ne xam ki nga xam ne moo leen di jiite bi ma fay jógee ma bokkoon si. Donc loolu mën naa ne dinaa dox ak ñi nga xam ne mooy procureur de la République bu Fatick ak ñi nga xam ne mooy association des jeunes avocats. Bëgg naa jël attache ak ñoom, waxtaan ak ñoom, seet ak procureur nu ñuy defee enrôlement dossier yi ba ñoom ñu mun a ñëw fii def journée de plaidoirie gratuite, jàppale ñi nga xam ne am nañ problème avec la loi, parce que ñu ngi koy def fépp te fu ñu leen woo rek la ñuy xaar, parce que ay nit ñoo xam ne dañuy def, dañ koy def gratuitement, dañ koy def social, dañ koy def partout. Donc bëgg naa aussi fii Fatick nga xam ne fii laa dëkk, bëgg naa ñu def ko fi, te dinaa si waxtaan ak ñoom, waxtaan si ak autorité judiciaire nga xam ne ñoo nekk tribunal de grande instance bu Fatick.
Mu nekkoon maître Bassirou Ngom, di avocat, nekk tam directeur général Société nationale de recouvrement. Wax ci wàllum daara yi, nguur gi nag taxaw na temb ngi daal di yeesalaat daara yi. Ci loolu nag am na koppar yi toll ci 10 milliards yoo xam te ne dinañ ko ci dugal. Ci loolu sax, ci weeru mars bi ñu dëgmal, lii di daara moderne bu Matam daañu ko ubbi. Ki ko xam ne mooy directeur de la formation professionnelle di Dame Diop, moom mu xam ne lu ni mel démb gannaaw bi mu doon teew ci ndaje waxtaan bi mu doon waxtaanee daara yi ci Sénégal, Association islamique pour servir le soufisme doon ko amal, teewoon na fa Mamadou Marba.
10 milliards ci suñuy koppar ci kaw taabal bi ngir tabax daara yu yees. État bi mi ngi def kéemtulaay kàttanam ci secteur boobu. Loolu di gis-gisu Dame Diop, jëwriñ gi ñu dénk wàllu formation professionnelle.
D'importants programmes de modernisation des daara sont en train d'être déroulés. Un financement de 10 milliards de francs CFA pour moderniser les daara, pour construire 64 daara modernes. Au moment où nous parlons, 36 daara modernes sont terminés. Et le président de la République d'ailleurs va en inaugurer au mois de mars prochain à le daara moderne de Matam.
Waaye tey jii li wóor ba wóor mooy daara yi lëj-lëj mi ngi ci. Loolu tax ba mu rafetlu ndaje bi.
Force est de reconnaître que il y a encore des choses à faire Dans la gestion des daara. C'est la raison pour laquelle on salue ce forum qui
Serigne Mame Cheikh di njiital AIS jàpp ni daara yi dañoo manqué organisation.
Ñàkk organisé daara moo tax des fois ngeen dégg ñu bare bare bari di def yoo xam ne dañ ko teg ci anam ci kaw daara, wala bokk sëriñ daara yenn yi di ko def, te ñàkk a xam dëgg-dëgg formation yi nga xam moom la ñu war a defal amuñ. Léegi nag bokk na ci thématique yi quelle qualification sëriñ daara wala bokk compétence.
Ahmed Khalifa Niass mi teewoon ci ndaje bi diggée na 37 millions at bu nekk muy participation wam ci tabaxum université bu Touba di projet xalifa bi.
Ma bëgg mu jot li waajuram bu baax woowu ne fas naa yéena at mu ne ma jox ko ca 37 millions. Loola nag 1 pour 1000 rek la.
Am ñu jàpp ni jot nañu rafetal gisin bi nit ñi am ci daara, te loolu yorin gu baax moo koy maye.
Mamadou Oumar Ba des ba léegi ci njàng mi. Gannaaw daara yi, ñu wax ci l'école français yi ak nag mbaar yi di abri provisoire ca diwaanu Ndar. Nag nee nañ lu toll ci 700 abri provisoire daal na fay am. Jamono ji sax ñu ngi leen di yeesalaat, lu ëpp 100 ñu ngi koy defaraat. Loolu nag ñu xam ne ko gannaaw ndimbal goo xam te ne ab jigéen daal dina koy def, di jàngalekat ci mu daal di yeesalaat ab salle de classe foofu la ca diwaanu Ndar. Mohamed Nabi Sila.
Classe yu ne ci ay abri provisoire ak i ñax bare lool ci diwaan bu Ndar. Lim bi Mamadou Mamadou Wan di ko xamle gannaaw ba mu nemmeekoo classe bu ñu tabax ci école Xaar Yàlla.
Région de Saint-Louis, 744 abris provisoires moo ci nekk. Ci 744 abris provisoires, il y a déjà sept classes là qu'il faudra soustraire. Bon, maintenant ils se sont engagés, ils ont fait 164 abris provisoires yi nga xam ni résorbé nañ ko. Xam naa ni liggéey bi jeex na. Le reste mu ngi noonu. Ñu amee woon ay bonne volonté, des personnalités qui ont des moyens pour appuyer, dimbale parents yi, dimbale élèves yi.
Lépp doore ci portable bu monsieur Verdumen di borom këru Abi Sow indiloon soxnaam di jàngalekat ci bërëb bi mu gis fi abri provisoire lu ni mel yéem ko ba tax mu indi ndimbal lu toll ci 2,5 million. Lu ni mel Abi Sow eggale ko gannaaw bor bu mu jël ci banque ngir dimbale l'école bi lee.
Am na cinq classes ya nga xam ni ay classes abri provisoire la. Monsieur Verdumen ak famille am ñu engagé wu tout de suite pour donner une enveloppe de 2 500 000 francs. Bon, le reste, Abi Sow moo dem defi prêt, complété ko jusqu'à 5 500 000. Ñu construire classe bu respecter les normes, classe bu jeex déjà, terminé nañu liggéey bi. Élèves yi ñu ngi ci jàng. Vraiment, la classe respecte bien les normes de 7 mètres sur 9 mètres. Ñun parents en tout cas dañ koy féliciter.
Ay table banc yu gone yi jàngee toftalu ci koppar bi toll ci 5,5 million. Lii xew ci école Xaar Yàlla bu Ndar doon exemple bu ñu war a topp ngir fexe ba jafe-jafe yi nga xamee ni ñoo ngi ci l'école bi mën a wàññeeku. RFM ci Ndar Géej, Mohamed Nabi Sila.
Mohamed Nabi Sila, jafe-jafe yu am ci l'école bi nag nekk loo xam te ne sax na lool. Ministre bi ñu dénk wàllu xëy mi moom nag, ministre Samba Sy, àddu ci grève yi nga xam te ne kuréelu jàngalekat yi ñu ngi koy grève jamono ji. Nee na nag waxtaan wi ñu ngi koy wéyal ngir fexe daal ba déggoo daal di am. Ñu fàttali ne démb waa G7 amaloon nañu doxub ñaxtu ca diwaanu Thiès ngir sàkku ci nguur gi mu sàmmoon déggoo ya ñu xaatimoon. Gannaaw njàng mi, wér-gu-yaram ak nag mbalitu l'hôpital yi nga xam te ne dañ ko sànni woon ci plage bi fii nii ci corniche bi, ñi nga xam te ni ñooy yor wàllum wér-gu-yaram ne nag defar nañ ko ba mu set wicc. Nag daañu nag remplacer incinérateur boobu ak beneen machine boo xam te ne day tax ba dara du dem ci air bi wala dindi benn jafe-jafe. Démb nag la waa Direction générale des établissements publics de santé demoon ci plage bu Cap Manuel gannaaw bañ ko setalee. Teewoon na fa Adja Marie Thiam.
Gannaaw bi ñu seetloo ni plage yu Cap Manuel yàqoo ndax salte lu bari di lu ñuy fajoo, tey loolee amatu fa ndax setal nañu ko. Docteur Babacar Thiam, directeur hôpital Aristide Le Dantec, di fi wax ana yan jéego la ñu jël.
Dañuy jéem a maanaam yokk suñu doole, mu am ci ñun ñi resté ci biir continuer liggéey bi, mais mu am ñi nga xamante ne dañuy wàcc ci plage bi. Dafa nekkoon liggéey boo xamante ne yombul, te kilifa booy santaane dara lu xaw a jafe da nga ci war a jiitu. Appareil yooyu bu commencé xew yi parce que dafay xaw a favoriser tuuti li ñu tuddee réchauffement climatique. Ba tax na ñun ñu ngi liggéey pour am beneen appareil bi nga xamante ne ñu ngi ko duppee banaliseur de déchets. Banaliseur de déchets nag dafay jël déchets biomédicaux yi, maanaam déchet bu judd ci paj mi, mu jël ko togg ko ba soppali ko mu nekk déchets ménagers yi nga xamante ne dañ koy yóbbu ci décharge municipale yi.
Naam, ñoo ngi taxawu ci setal plage Cap Manuel, waaye docteur Fatou Mbaye Sylla gis na ni am na lu des.
Cet gi waroo yem ci tey rek, comme set nit moom tant que mi ngi dund ay déchets mi ngi am, maanaam saleté mi ngi am, Ñu ngi ñaax directeur bi mu continuer li mu bañ a dakk, fexe ba ëllëg plage ku fi ñëw doo am loo ci wax, doo am loo ci am gàcce. Moom ñu ngi koy félicité, di ko encouragé, di ko ñaax encore mu daal di continuer.
Directrice générale établissement bu santé wax ne faw ñu gën a xool mbalit mi jëm ci garab yi ñuy fajoo ci bërëbu fajukaay yi.
Mbalit bu yeggee ci biir ndox mi, da koy dellusiwaat ci kaw plage, ci boobaa dafay xaw métti ci waa Dantec. Am na ay cliniques yu fa nekk, am na yeneen laboratoire yu fi nekk. En tout cas képp koo xam ne que yaa ngi liggéey ci mbirum faj, dañ fa dem waxtaan ak ñoom.
Gannaaw visite bi nag, fas nañu yéene amal espace vert foofee ca Cap Manuel.
Ak RFM, kumpa tàggoo nag yéen.
Wax ci wàllum politique, door ko ak waa Parti socialiste yi nar a sargal tey ji Ousmane Tanor Dieng. Ñi amal nag bésu fàttaliku ak sargal ki nekkoon seen njiit Ousmane Tanor Dieng, génn àdduna ci 15 ci weeru juillet ba la ñu weesu. Tey ji nag la ñuy amal xew-xew yi ci maison du parti, ci suba gi lay doon, ci njiitalu nag ki nga xam te ne moo jiite parti bi jamono ji, Aminata Mbengue Ndiaye, daal di wutu Ousmane Tanor Dieng. Des ba léegi ci wàllum politique ak njiitu PIT, moom ministre Samba Sy nag daal di ŋàññ bu baax a baax ñi di waa opposition bi. Mu waxti ñenn ci ñoom nag ay waa bitim réew ñoo leen di joxi koppar ngir nag ñu daal di dugal réew mi ci guuta, daal di yëngal réew mi. Ci geneen wàll nag moom wax ne daal ne ñoom liggéey bi dañ koy wéyal, ndaxte dañuy wéy di ànd ci Benno Bokk Yaakaar ak président Macky Sall ndax liggéey bi mu liggéey. Mu xam ne nu ni mel moom ministre Samba Sy démb kon ci bi waa CDC ëmb ay parti gauche doon màggal seen juróomeelu anniversaire, teewoon na fa Salif Sow.
Ku jigi lu mu bëgg mooy tàbbal réew mi ci guuta. Samba Sy di jëriñ gu nekk wàllum liggéey bi ci dëkk bi, moom mooy yëkki kàddu tuuma yooyu le.
En face. Man daal dama jàpp ni am na loo xam ni waruñ ko sàgganee. Dañoo am fii ay bukki yu sàngoo deru bëy. Ñoom dañuy naxasaale rek di mel ni intérêt réew mi moo leen tax a jóg, waaye ñoom daal boo xoolee ba ci biir lu intérêt wu étranger yi rek, maanaam ñoo xam ni bitim réew lañ jóge, moo leen soxal. Te ñoom dañuy liggéey ngir taal réew mi. Lenn rek moo leen soxal: jot ci nguur.
Reprendre le pouvoir.
Ñu ànd ñoom ñi nga xamante ni ñoo ngi woowee seen bopp waa gauche, def say daje fi ñuy woowee CDS, di kuréel goo xamante ni ñoom ñoo ko amal nee ñu ngir taxawal ki nga xamante ni moom mooy Macky Sall ci nu mu taxawee ci réew mi, wax ko ba ñëpp xam ko. Dem na sax ba teg ci moom mi nga xamante ni moo jiite PIT ne bu ñu sañoon seen ànd ak waa Benno Bokk Yaakaar day wéy.
Ñu ne si suñu gis-gis ñun waa CDS, tant que gouvernement bi mu ngi teg tànkam si loolu, tant que Benno Bokk Yaakaar loolu moo koy yitteel, jàpp nañ ne Benno Bokk Yaakaar boobu de war na am ñoo xam ne war nañ mën a roofook moom, continuer di wéy ak moom. Bu fekkente nag teggi nañu suñu tànk ci objectif yooyu, non seulement ñun ñi nekk si biir dinañ am ay problème, mais Sénégalais yi seen bopp ñooy njëkk a jàkkaarloo ak ñun.
Ànd bi ba kañ la war a mën a wéy? Ndax ba day dem ba 2024 weesu? Benn journaliste moom moo samp laaj boobu jagleel ko Samba Sy, waaye ba muy tontu moom mile, tontu bi taxu koo leer noona. Ñu fàttali rek ne waa CDS di parti de gauche yi nga xamante ni ñoo nekkee ci nguur gi le lañ doon amal juróomeelu anniversaire kuréel gi nga xamante ni ñoom ñëpp fa la ñu daje.
Salif Sow. Des ak beneen parti di LD Debout. Ñoom nag ŋàññ bu baax ni Macky Sall yore réew mi, ndaxte nee nañ nag moo tàbbi réew mi ci guuta, waral sax ba mu jël dogal bu mujj ci ne nag doot ñu jëndi woto ci nguur gi. Nee na nag loolu yëpp day wane yorinu bon boo xam te ne moom la yor réew mi. Waa LD Debout doon amal seen ndaje bureau politique démb la woon ca Tëngéej. Ki yoroon seen kàddu Noël Bakourine, déglu ngeen ko ci suñu xibaar yi guddi.
RFM bitim réew.
Xibaaru bitim réew dañ koy door ak Togo. Réew ma nag di xaar résultat yi gannaaw premier tour élection présidentielle bi noonu amal démb. Fi mu toll nii nag ñu ngi ci wàññi xob yi. Wote bi nag jaar na ci yoon, amul genn jafe-jafe gu rëy guñ ci nemmeeku. Teewul nag kër opposant bi di ak Beyome Kodjo, ñi nga xam te ne ñooy alkaati nag doon nañ koy wër ndombo ci ay waxtu laata bi ñu tëjee bureau de vote yi ba noppi. Résultat wote yi nag ñu ngi koy xaar ci ndoxteelu semaine bi. Daaneel ak Rwanda, woykat bii di Kizito Mihigo jëbal nañ ko boromam démb. Ay mbooloo mu takkoo takku daal di woon koy teewee, doomu Rwanda yi daal di koy sargal. Moom woykat boobu doon woy gospel, Kizito Mihigo, ñu daal di woon ko fekk mu faatu ci cellule am altine bi ñu weesu. Ñii di kilifa yi ne nag dafa xaru, waaye nag ay opposant ak waa société civile weddi neen ko. Ñoom nag gëmuñu lu ni mel, ne nag moom Kizito Mihigo dafa xaru. Yegg si ci xibaaru tàggat yaram, sport weekend, ànd ceeg Malal Junior Diagne.
Jàngeen jëf. Ñu daal di kon tàmbali ak wàllub football bi jëm ci fukkeel bi journée ak benn championnat bu Sénégal. Équipe bu Teungueth FC bi daan na ci aser ji équipe bu Génération Foot. Jongante ba nag ma nga xewe woon foofee ca terrain Ngalandou Diouf bu nekk ca Tëngéej. Mu nekkoon jongante ay dëkkandoo. Waa Tëngéej nag mu jàkkoonte seen tànk, dëgëral itam seen taxawaay ci bopp classement bi. Soda Thiam Ma nga fa woon.
Gannaaw bañ leen mënee ca 27eelu simili bi, Rufisque waaye nag dañoo daal di égaliser laata nag ñuy làbbaliwaat ci njeextalu jongante gi. 2-1 nag la ñu daal di daan Génération Foot. Ka leen di tàggat di Youssouf Dabo di ko rafetlu.
Malgré que tey dugal nañu, amul benn yoon ba nga xamante ni amoon nañu jaaxle jaaxle. Surtout li nga xamante ni moom lay saluer mooy état d'esprit xale yi. Amul benn yoon ba nga xamante ni am nañu jaaxle jaaxle. Loolu c'est une force. Maintenant il faut que ñu continuer si loolu. Xam ni match yi si des bëri na et plus ngay avancer plus muy gën a metti parce que position bi ñu amee moo tax.
Teungueth Football Club nag mu ngay wëyal yoonam, waaye nag nemmeekuñu ko ca kamu doom dalal di Génération Foot mi nga xam ne ci ay jafe-jafe la nekk. Loolee sax ka leen di tàggat moom nangu na ko, waaye nag Jibi Fall xamal nañu ne jot na ñu tegu ci yoonu ndam.
Certes situation bi metti na. Li ci njëkk mooy demaat defarwaat ci entraînement yi rek, jouer waat ci seen mental, fexe leen a indiwaat ñu xam ni match yi des na. Il suffit que ñu am benn ndam rek pour mën a continuer.
Ci jamono yu métti yi Génération Foot nekk nag, kay tàggat club bu Denis Biram Ndaw bi nag moom xamal nañu ne jóge ci banc wu Génération Foot gi jamono ji xel xalaatu ko.
Nit nag aussi bu méttee rek nga daw boobu aussi jàpp naa ni kooku du entraîneur bu tax ñuy wax. Surtout que bu fekkente ni sa président dafa am ci yow confiance. Tey laa ko gën a jàppale, tey laa gën a ànd ak moom, gën a ànd ak joueurs yi pour que mission bi ñu bokk ensemble pour que lii ñu nekk ni ñu génn ci.
Ak défaite gi mu am nag, Génération Foot ba léegi ma nga ca suufu tableau ba, ci jamono ji nga xamante ni Teungueth FC moom ma ngay gën a dëgëral place am ca boppu classement bi.
Si banlieue bi ñu jàpp itam ca stade Amadou Barry, foofa amoon na fa jongante ci samedi gi, ndax Dakar Sacré-Cœur moo fa doon laale ak waa AS Pikine. Ñoom ñaar nag dañoo mujjee kon tembo, ku ne am benn ci sa kangi morom. Googee jongante it ñoo ngi ko defee ci teewaay yu ndongo ka.
Njeexitalu match bi daal dee bàyyi nag xol bu naqari ci supporteru AS Pikine yi. Ñu ni bëgguñu nag ci résultat wu match bi dox seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur.
Seetlu nañ depuis un certain temps équipe bi dina xaw a def benn premier mi-temps bu tane quoi, mais chaque fois deuxième mi-temps yi dañuy gis ne équipe bi day xaw a baisser de régime quoi. Di boo xoolee am nañ fi ay occasion, mais booy moom vraiment duñu concrétiser, loolay problème bi.
Ndam lu supporteru AS Pikine yi mujjee féete sa njeexitalu juróom-ñaareelu bëccëg ba la woon ci jongante bi doxoon seen diggante ak CNEPS ci stade Lat Dior bu Thiès. Booba ak léegi supporters yi ni nag mënatunoo wéy ci dëkk ci match nul mbaa ci défaite.
Mais AS Pikine depuis boobu ba léegi bu dul défaite rek nul la, chaque jour nul, loolu dafa doy.
AS Pikine nekkoon équipe boo xamante ni ku ko musaan fekk ci stade Alassane Djigo da nga koy bàyyi xel. Supporters yi ni lu nu mel nag dafa mel ni dafa jeex ci Ligue 1 bi.
Li ñu bëgg rek mooy gars yi jéem a rectifier balaa muy gën a metti quoi. Te vraiment trois journées yi ay match yu metti la. Kontaanuñu vraiment, on n'est pas content.
Entraîneur équipe bi di dalal supporters yi moom Massamba Cissé di xam ne ni faaw ñoom dañuy ànd ak dal te may leen ñu liggéey.
Te yaakaar naan du crise te mënul nekk sax crise. Ñu ngi defaraat, dañuy defaraat, mais man gëm naa ci defar bi yëpp ak xale yi ñu yore, bu leen gars yi jàppalee, may leen patience, war nañ mën a am li ñu bëgg. Di ñaan Yàlla rek journée bi di ñëw, comme que suñu dëkk la, Yàlla may ñu ci ndam ak Teungueth FC.
Gannaaw témboo gi ak Dakar Sacré-Cœur, AS Pikine nekk gum nag cinquième ci classement bi ak 15 points, di xaarandi nag yeneen jongantey 11e journée bi daal dee jeex. Ndongo ak Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Ca Géejawaay la ñuy desandi ba léegi ca stade Ibrahima Boye. Foofa itam amoon na jongante doxoon diggante AS Douane ak waa Jaraaf bu Ndakaaru. Googee jongante nag équipe bi di Jaraaf moo ko mujjee kon jël, ndax daf ca daan équipe bu Douane bi 1-0. Malick Daf moo di entraîneur bu Jaraaf bu Ndakaaru ci micro Tafafal.
Njeexitalu match bi daal dee bàyyi nag xol bu naqari ci supporteru AS Pikine yi. Ñu ni bëgguñu nag ci résultat wu match bi dox seen diggante ak Dakar Sacré-Cœur.
Seetlu nañ depuis un certain temps équipe bi dina xaw a def benn premier mi-temps bu tane quoi, mais chaque fois deuxième mi-temps yi dañuy gis ne équipe bi day xaw a baisser de régime quoi. Di boo xoolee am nañ fi ay occasion, mais booy moom vraiment duñu concrétiser, loolay problème bi.
Ndam lu supporteru AS Pikine yi mujjee féete sa njeexitalu juróom-ñaareelu bëccëg ba la woon ci jongante bi doxoon seen diggante ak CNEPS ci stade Lat Dior bu Thiès. Booba ak léegi supporters yi ni nag mënatunoo wéy ci dëkk ci match nul mbaa ci défaite.
Mais AS Pikine depuis boobu ba léegi bu dul défaite rek nul la, chaque jour nul, loolu dafa doy.
AS Pikine nekkoon équipe boo xamante ni ku ko musaan fekk ci stade Alassane Djigo da nga koy bàyyi xel. Supporters yi ni lu nu mel nag dafa mel ni dafa jeex ci Ligue 1 bi.
Li ñu bëgg rek mooy gars yi jéem a rectifier balaa muy gën a metti quoi. Te vraiment trois journées yi ay match yu metti la. Kontaanuñu.
Nañu vraiment, on n'est pas content.
Entraîneur équipe bi di dalal supporters yi, moom Massamba Cissé, di xam ne ni faaw ñoom dañuy ànd ak dal te may leen ñu liggéey.
Te yaakaar naa du crise, te mënul nekk sax crise. Dañuy defaraat, dañuy defaraat, mais man gëm naa ci defar bi yëpp ak xale yi ñu yore, bu leen gars yi jàppalee, may leen patience, war nañ mën a am li ñu bëgg. Di ñaan Yàlla rek journée bii di ñëw, comme que suñu dëkk la, Yàlla may ñu ci ndam ak Teungueth FC.
Gannaaw témboo gi ak Dakar Sacré-Cœur, AS Pikine nekk gum nag cinquième ci classement bi ak 15 points, di xaarandi nag yeneen jongantey 11e journée bi daal dee jeex. Ndongo ak Géejawaay, rajo Futurs Médias.
Ca Saly nag moom, ca stade Fodé Wade foofee, jàppale ni équipe bu Jàmbaar moo fa kon doon daje ak waa Ñaari Tali. Ñaari équipe yooyu dañoo mujjee kon tembo, ku ne am benn bit sa kangi morom. Ne si dimanche ji, Gorée moo dee kon daje ak waa Casa Sports. Njàmbur mooy dalal ca Louga équipe bu Mbour Petite Côte. Ca Caroline Faye moom, jàppale ni Stade de Mbour moo fa laale ak waa Snaps Excellence. Teungueth FC ci classement bi moo ne ca kaw, am na 27 poñ. Laata jongante dimanche yi nag, Dakar Sacré-Cœur ak AS Douanes ñooy topp kon ci équipe bu jiitu di Teungueth FC. Ca suuf ñu faa fekk Génération Foot ak Snaps Excellence. Ligue 2 amal na ñaari jongante ci aser gi ne Renaissance ak Sonacos dañoo témboo, foofa but amu fa. Caax yi boyoon na ci diwaanu Fatick, ndax jamono Fatick moo kon daan équipe bu Thiès FC 2-1. Ñii ci dimanche ji, Kër Madior moo di laaleeg waa Amitié FC, Demba Diop ak Linguère, Port wala laale ak waa Dakar Université Club, EJ Fatick fekki Guédiawaye Football Club ci Amadou Barry, Africa Promo laaleeg waa Union Sportive bu Wakam. Nu wax wàllu basketball ak itam ci jigéen ñi, ñu ne ci dimanche ji Jeanne d'Arc bu Ndakaaru moo jël laaleeg waa ASFO. Ci samedi gi nag, waa AS Ville de Dakar jot nañoo daan CMT 88-38. Jaraaf moom daan na UGB 65-41. Duc moom daa ji tos koreñeel waa Saltige 95-30 le match ba mujjee. Sa góor ya nag, jàpp leen nii ci dimanche ji AS Ville de Dakar mooy daje ak waa Duc, Thiès FC mooy fekki waa Saint-Louis Basket Club. Ci la nga xam ne nag moo di jongante samedi gi, ñu jàpp ni US Rail moom moo daan Saltige, 68 la Saltige am, waa Rail am 69. Jaajëf, lii moo nekkoon li gën a fës ci xabaar yi. Jaa ngeen jëf,